Leen ak jàmm, di leen wax ngeen fàtte abonné tey laal cloche notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a jot. Tey nag Pape Diouf ñëw na comme kii barki démb kii di Wally moo ñëwoon toj fi. Tey nag Pape Diouf egsi na way ay géeram. Lii nag geer la wala lan? Wally américain bi la indi, Pape Diouf indi traditionnel bi. Ñu bëgg cee xam nag ni fi ñu toll nii nag showbiz bi yëngu na, showbiz bi yëngu na. Pape Diouf génne na tey clip boo xamante ne ni neex na. Démb album la, tey mu génne clip. Kii di Wally le 19 la war a génne li nga xam ni moo di albumam. Kon Sidi Diop kañ lay génne albumam? Kon ñi ngi koy xaar. Jéeba génne na barki démb. Kon fi ñu toll nii mën nañoo wax ni showbiz bi daal yëngu na, showbiz bi nag yëngu na. Yéen ak mbokk yi, ñu ngi leen di wax ni leen ku ngeen àndal defal leen ma ko ci suufu commentaire yi ñu xam. Pape Diouf génn na clip, dem leen xooli ko te ñëw wax man ni ngeen ko gisee. Clip bi nag neex na trop ndax traditionnel la ci def, muy traditionnel bu mu woy ci nag ay géeram. Géer daal la ci way, muy géer. Waaw, woy ci ay géeram, wax ni daal géer yi daal moom dañ koy da leen di ëppale sax ñu koy may. Kon ba Pape Diouf woyati na ren jii daal dafa mel ni décembre bi nar tey yomb ci kenn. Kii di Wally mar génne album, kenn ku ne xam ne ni Wally toog na lu mat 5 ans génne wut album, nar a génne album. Pape Diouf ke ñaak génne album, moom it ñëw ci showbiz. Showbiz bi yëngatu na. Di leen wax yéen it lu ngeen xam ci showbiz bi ni yëngatu na. Fii nag la lépp di leere. Képp ku génne album dinañ ko teg fii, wax leen ci lu leer. Bu neexee ñu ne neex na, bu neexul ñu ne neexul na. Mais Pape Diouf daal moom yëngal na affaire bi. Waaw, ba géer gi moom neex na torop torop. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a jot. Dem leen déglu ji Papa Diouf.